Na ko lu yàgg mënu cee jot ba doon xalifa Sëñ Tuubaa soog cee mën a jot. Lépp moom dama leer. Kon Sëñ Tuubaa ba mu ci jotee it daa wax ne na ma ñëpp jox seeni doom. Nga xam ne la nit ñay bari bari téeméer bu ci ne ña cee ay taalibe ëpp ñu ñëpp. Loolu lépp dama leer. Kon ba tey Sëñ Tuubaa. Kon nag loola monsieur su te dégg ci addina tool yi doon 46 000 hectares. Loolu ab région koy doon. Te dañ koo xaymaa 46 000 hectares, waaye duñ ko nattaatee ba xam ne ba lépp mu yem 58 000 hectares. Kon nag loola lépp Sëñ Tuubaa. Kon nag yéen ñi nga xam ne ba ma Yàlla boole yéen, xaw moo ne lii danaa ko am ba di leen ko jox. Te danoo ànd fii saatil usra, fii saatil usra te dana am. Kon nag lu dikk mag yéen. Kon jël nañ ku ci ne li fekk mi ngi koy soxla, mi ngi ci loxo. Nan fexe rek ba meloo sëñ bi nag doon, buñ ko so defi projet, buñ ko defi lu moderne, nan dooni daanukat yu doon. Waaw, loolu daal laa leen sant.